Salaamaaleykum sama gars yi. Seen GIE national ñëwaat na de. Or bi chinois yi di caxat caxatee caxat caxatee yu metti laa bëgg monsieur le ministre Birame Souleye, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am président Ousmane Sonko, di wax ak ministre de l'Énergie, du pétrole et des mines, président Ousmane Birame Souleye Diop. Or bi nekk fii ñu koy caxat caxatee, keroog alerté naa te ñeneen a ngi alerté. Or bi nga xamante ne Aliou Sall ak madame Carlos, ma Aliou Sall moo doon directeur mine bu Diamniadio, ak madame Carlos nga xamante ne ñoo jël ay 400 000, 500 ba 600 millions, 400 millions, 400 millions, 500 ba 600 millions la leen chinois yi di jox. Ñu jox leen ay hectares et hectares Faradik ak région de Kidira bi yëpp, fu leen neex ñu ngi fa indi ay camions yoo xamante ni Chine la jóge te duñu fay douane. Un taxe waxaale ma ko. Ñi ngi antenne ay groupe de presque mat nañ ay groupe yoo xamante ni 24 heures sur 24, ay groupe de centaines et des centaines de personnes. Ba pare nag indi ay étrangers, ay Ghanéens, ay Ivoiriens, ay Burkinabé, ay Sierra Leone. Ñooñ ñoo leen di liggéey laa xam na ne bu dee Sénégalais yi liggéey boobu day xaw a Sénégalais yi léegi ñu aalo ñu jël ñoo xamante ni duñ wax duñu ŋaang. Ba pare chinois yi fees fa dell nag. Ba élection yi ba mu jeexee moom seet chinois yi comme ay weñ ña nga fa di def le maximum. Birame Souleye, ministre des mines, conseil man bi ma lay jox, état Émirats arabes unis laa nekk. Buñ naan politique bu dëkk defar dëkk moom, xam naa ne buñ ne Émirats arabes unis xanaa kenn du laam-laame. Nee nañu balaa ngay wuti dara di ko jëli feneen, di wuti ay partenaires. Man sëy laa de, sama xalaat bu gàtt, xoolal Sénégal li fi déréglé, nga ñëw ñu xool nan ngay régler, stabiliser or beeg pétrole beeg ba lépp taxaw, ba nga régler lépp, ba lépp nekk dans de très bonne voie, nga génn bitim réew nag wuti ji partenaire indi. Déjà balaa ngaa wut partenaire, yow ñii ñi ngi caxat caxatee or bi mel ne golo gu nekk ci àll di yàq di jël fu ne, ñi ngi koy caxat caxatee. Nga nit ñi naan dañuy dem uti ji partenaire feneen wala wuti ñeneen ñu ñëw, xaw ma la ak lan. Ban balaa maa wuti keneen, li jënd sama dëkk ba pare. Or bi ñi ngi koy caxat caxatee te dëkk yi gën a pauvre, man moo ma jaaxal, te or ne fa alal ku dul jeex mel ni mu mel. Nañ ci jug. Beneen bi boobu numéro 1 la. Numéro 2, dafa am benn société Henan Chine, ay tali la ñuy defar ak ay conduire yi nga xamante ni dafa bouché, ñu koy débouché foofu. Depuis 10 ans nga fay nekk, sénégalais yi ne fa, suñu doomu dëkk. Ministre bi géré lii naka lijjanti bi géré lii, suñuy doomu dëkk ne fa. Contrat 3 mois lañ lay signé, mu jeex 3 mois. Pendant 10 ans nga ne fa, ñu lay defar ay contrat 3 mois te 160 000 francs doo ko weesu. Te nag 160 000 yi day fekk ngay liggéey dimanche ya. Dimanche boo jëlee repos doo laal 160 000 de. Ana inspection du travail? Te chinois yooyu fay ñu ay, boo leen déggee ñooñ fay ñu ay taxes. Macky Sall moom ba mu ñëwee la leen lalal basak ñoom ñëpp, amul ay taxes ak ay ngay indi say matériel di fay ay douane. Non, non, nice. Mais doomu sénégalais yi, 160 000 ngay liggéey ay dimanche pour nga am ko pendant 10 ans. Kooku dina tabax kër, kooku dina takk soxna, kooku lu muy def ci àddunaam? Man ay salaire u cent, man su ma koy dégg damay naan attends, daam ku liggéey benn fan ñu sarax ko wala ay 100, ay 80. Mi ngi mel ne nga dugg benn boutique génn, wala nga def benn une heure temps génn, ñu jox la ko nga dem sa yoon. Man heure bi war na fekk may dégg ay salaire 400, 500, 600, 700 jëm 1 million. Henan Chine la tudd, tali la ñuy defar, jóge nañu Touba, rejoindre nañu Dakar, ña nga Dakar encore toog.
Naby Vision.
Inspection du travail na ci jug. Birame Souleye, yow it caxat caxatee gi ñu nekkee suñu miin yi, balaa ngaa bouger centimètre naan da ngay génn Sénégal di dem fenn, war nga lijjanti su sa dëkk ba pare ba mu taxaw lépp ni teg, nga soog a uti ji leneen. Voilà. Ma ñëwal leen ci benn film li yàq Sénégal. Dafa am benn maire bu nekk Kër Mousse. Kër Mousse moo taqaloog Pout, commune la, commune Kër Mousse mi ngi ci région de Thiès, Pout. Momar Ciss, PD ah réew mi la nekkoon, PDS yéeg mu lakkaloog PDS, APR yéeg mu dem APR, APR toog na. Déglu leen ko.
Te loolu wax naa ko sànq.
Lii Korité bi la.
Bi ma ñëwee di julli si, Pour xamal leen ne tànk yi ñu fi teew tey, bien que xëy na sori nañu, mais nag genn golo loo ci laal borom yëg ko. Suñu teewaay fii, dañuy teewal président de la République, ndax président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais. Man, en tant que maire, fu mu teewul, jàpp naa ne sans di xool ay appartenance politique, war naa ko fa mën a teewal, jooxaleel ko fa cantam ak ngërëmam, jëme ko ci population bi. Donc tey.
Kii mooy Momar Ciss, moom laa leen fi doon wax ay temps. Bu ngeen dégloo ba am na benn société bu naan Fruita Italia, dafa am ñetti ba ñuy ci wetu AIBD bi, mi ngi nekk commune Kër Mousse bi mu nekk maire. Moom am ñetti village yoo xamante ni dafa dem 304 hectares. Village yee ko moom de, ñetti village yi, Kacalik, Mbadar, Kesoir, ñoom ñoo ko moom. Mu jël italien yi, jël 304 hectares yoo xamante ni commune booboo ko moom, village yooyu ko moom, mu jox ko italien yi à 600 millions pour 15 ans. Italien def fa benn société fruit di exploiter sénégalais yooyu. Moom waxoon naa leen li leen di fay ay 2500, di leen bëgg a rey comme d'habitude. On est des esclaves chez nous. Momar Ciss boobu, italien yi nii dañ koy jox chaque 30 avril 40 millions francs CFA pour village yi ñoo ko moom, des quatre villages, pendant 15 ans. Momar Ciss, 2019 ba léegi ñu ngi koy biire xaalis bi. Xam nga lu mu wax? Nee na ñetti village yi jubóoguñu, jubóowuñu, moo tax muy jël xaalis bi di ko téye. Nee na jubóowuñu quoi. Village yi réclamé noonu, wax nañu, jaar fu ne, mu ni noo jubóowuñu, noo kee jubóow la kii, kee jubóow la kii. Momar Ciss, te loolu moo gën a ndaw ci dégâts yi mu def. Suuf ak terre moom kenn waxaalewu ko. Ba forêt déclassée bu Mbour 4B ma doon kaas, jox na leen fa ay terrain yu bari yu dul jeex. Est-ce que waa commune am sax yëg nañ ko? Kooku mooy xalamal Bassirou Diomaye de. Daa bëgg a dugg si fi mu nekk nii, daa bëgg a dugg si. Bu ngeen ni xeef ngeen naan ma nga Pastef, parce que nguur rek la bëgg. Bii du baax de, bii doo dugg. Ñu wax la ko léegi, doo dugg, doo doog a jege. Baaxut, jagut, santu Yàlla. Dossier yi daa bëri, gars yi. Ma ñëw ci Sénico SA. Sénico SA, ñoom respecté wuñu seen employé yi du tout. Comme ay mbaam la leen jàppee. Néewtuma esclave de, léegi mbaam romb nañ esclave, ña nga ca mbaam. 8 heures de temps ngay liggéey. Dëgg leen ma ne ak lan la ñuy liggéey. 8 heures de temps, 3500. Bu dee 12 heures de temps nga def, am 4000. Maanaam 8, 9, 10, 11, 12, nga teg ci yenn 4 heures de temps, 500 francs lan la ciy dolli, muy 4000. Te ñooy forcé ah naan ñan ak ñanay liggéey dimanche yi, da nga ko ji boole bu leen neexee de. Ba pare ci xorom lañ ne di yëkkati loo boy yi ay saak yu diis yoo xamante ni, imagine toi nga koy yëkkati pendant 8 heures de temps. Boo amee pause, mooy pause lekk, daw lekk rapidement rek ñëw. Peut-être xanaa boo bëggee dem toilette nga daw di kat. Ñu lay yëkkatiloo ay saak 8 heures de temps pour am 3500. Bu dee 12 heures de temps, 4000. Dimanche sax dañ lay forcer di la liggéeyloo. Lii xew Sénégal. Lii wax naa ci or bi Birame Souleye na def. Bu ma nee or bi mooy mine bi, lépp lu jëm ci lu ko gérer naka dem lijjanti ji balaa moo wuti leen, balaa moo jël avion di génn Sénégal. Te ni Chinois yi ne ni kenn waxu leen stop, chaque jour ñuy gën a accélérer jëli nag ay ñag. Dossier yi daa bëri, am na yeneen suba, yeneen yu ma war a waxaat, yeneen, yeneen, yeneen. Momar Ciss moom mu bëgg a dugg si di leen ko du baax, du dugg, jarul sax muy forcer. Ak sunu doomu Sénégal yi Sénico di exploité, jàppee leen ay tere ba pare, ils sont complices avec ay Sénégalais aussi yu fa ne chef di diriger, ñoo gën a yées ñëpp. Est-ce que xam nga Sénégal ñii mooy boss yi jóge étranger, Sénégalais yi ñuy lëkkalool ñooy les plus grands connards, plus grands traîtres. Ñooñu ñooy maltraité seeni doomu Sénégalais. Gars yi, tey bàyyi leen ma yem foofu ba suba ma indiwaat leen dossier. Escaza maa ngi ñëw ci yéen de, yéen dossier laa leen defaral. Mais woon na Ndour Faye teleem bi ni nga ko amee, maa ngi ñëw ci yow de, j'arrive. Dossier laa yor bukk.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.